Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg seen programme bu télévision Prestige TV. Dal leen nag jàmm ci xibaar yi. Dañ koy door rek ponk yi wax nag ci jàngoro yi Covid 19. Daañu dem foofee ca ministère de la Santé, ànd ceeg docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. Tey jile 107 ñoo amee jàngoro ji, ñaar ci ñoom ñàkk seenuk bakkan. Daañu wax ci leneen ak réunion bi Convergence des jeunes républicains woote woon fii ci permanence départementale ci njiitalu honorable député Abdou Mbow. Lu nu mel nag andi woon ay jàmmarloo ci ndaw ñi, ndax ànduñu woon benn yoon ci loolee nga xam ne moo yëkkati woon honorable député Abdou Mbow. Birane Seck daa ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Lu soxal nag wàllu kal diggante séeréer ak tukulóor wala sax séeréer ak jola, lu ñu mel nag daanaka bu ñu moytul dina nax saay ci biir réew mi. La ko waral moo di ñàkk respecté suñu ay valeur. Soxna Marème li moo ñu wàcceloon ci mbedd mi, daa ngeen ci ànd ak moom ci biir xibaar yi. Lii mbokk yi, daañu sottal xibaar yi ñeel biir réew mi, wax nag ci installation bu chef d'état-major des armées. Ni ki démb lañ ko daal di installé. Soxna Fatou Fall moo ñuy jàngatal lile. Lii daañu sottal xibaar yi ñeel bitim réew. Li ci yéenekaay yi mbokk yi moo di ndar képp yi le xibaar tey jile àjjuma yem ak 2 fan ci weeru avril atum 2021. Asalaamaaleykum. Mu ngoog, ñu dellu nuyu leen, jaajëfal leen ci ànd beeg seen programme bu télévision Prestige TV. Ni ñu ko junjee ci ponk xibaar yi, dañu koy door rek jàngoro ji di Covid 19. Xam ngeen nag tey ji li tolloog 107 ñoo amee jàngoro ji, ñaar ci ñoom ñàkk seen bakkan. Ñu doxantu foofee ca ministère de la Santé et de l'Action sociale, fekk fa docteur El Hadji Mamadou Ndiaye.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1820 test yi ñu def, 107 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 32 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, maanaam importé. Waaye am nañ ci 75 ñi tuddee cas communautaire, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fiñ ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci 48, ci région yi am nañ ci 27 ci gox yi, 10 ci Saint-Louis, 3 ci Diourbel, 2 ci Joal ak Kolda, 1 ci Kaolack, Kédougou, Mboro, Saly, Sédhiou, Somone, Tambacounda, Thiès, Vélingara ak Ziguinchor. 98 ci malade yi entré woon hôpital ak ñi nga xam ne ñuy leen topp ci biir kër yi wér nañu. Bés ni ki tey dinañ génn bu si Yàlla àndee. 34 malade ñoo nekk réanimation, ñaari malade ñoo ñàkk seen bakkan bu su démb alxames 1 fan ci weeru avril mi nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak ñi topp ci biir kër yi ñu ngi am tan.
Mu ngoog, ñu wax ci leneen mu soxal wàllu politique ak Convergence des jeunes républicains di COJER. Ginnaaw bi nga xam ne rek honorable député Abdou Mbow moo leen woowoon foofee ca permanence départementale bu diwaanu Thiès ngir waxtaan ak ñoom jëm nag ci gën a organiser waat ndaw ñi. Lu ni mel nag ñu bari ci ndaw ñi nanguñu ko woon dégg benn yoon, tax daal ñu amale fa ay jàmmarloo seenu ko biir. Ki nga xam ne rek moom moo di Birane Seck, di responsable COJER foofee ca commune bu Thiénaba, daal dina ci àddu, jàpp ne luy njiig moom Abdou Mbow honorable député moo nekk ci ginnaaw, ndax jàpp ne moom moomee amul benn prérogative ngir mun a taxawal loole nga xam ne moo di ndaje moomee ngir dajale jeunes yi. Ay kàddoom Adiba la ko dénk, ñu teewlu ko.
Donc mu nekk loo xamante ni quand même dañu koy ñaawlu. Mu nekk loo xamante ni quand même dañuy ñaawlu woote bi d'abord, parce que avant que ñuy jéem a jël benn initiative pour jéem a defaraat structure jeunes yi, li ñu waroon a njëkk a defaraat mooy structure parti bi de manière générale, parce que Thiès, il y a une coordination fantôme, coordination boo xam doo ko gis lu dul élection am. Coordinateur bi fi nekk mënatul, Augustin Tine mënatul. D'abord ci moom lay njëkk a commencé, parce que élection yu ñu dem, résultat yi di gën di baisser. Musul am benn réunion boo xamante ni woote na ko, tous les responsables de Thiès ñu nekk fi taxaw fi. Donc li ñuy def mooy woo Abdou Mbow, wax ak moom li muy wax ak moom, ñu dérouler seen programme. Te tey jii wane na ko, bu fekkoon Abdou Mbow COJER ba mu ci nekkee wane na fulla, wane fayda, donc ba nga xamante ni amoon na ci expérience, tey jii lii waru ko war a jaaxal. Mais nag li ñuy wax rek, lu feeñ ci ngoro dafa loo xamante ni dafa feeñ ci sëy, dafa nuyoo woon ca ngoro ga. Bu fekkoon liggéey na liggéey bu baax ci.
Di liggéeyal ndaw ñi, ànd ak ñoom, di waxtaan ak ñoom régulièrement, bàyyi leen xel. Tey ji bu wootee, ndaw yëpp ñoom ñooy ñëw, parce que il était le mieux placé quand même pour convaincre ndaw ñi, pour wax ak ñoom, parce que jeune la comme ñoom. Mais tey lii ñu fi gis, Abdou Mbow amul expérience, amul benn xam-xam boo xamante ni, amul benn jubóo gu mu jubóog ndaw ñi ba mën leen a woo. Li ñu koy ñaan mooy na génn ci structure ndaw ñi. Bu fekkee dañuy organiser ndaw ñi wala ñu wut ay structure, il faut que ñu defal ko à la base, waxtaan ak ndaw ñi à la base, organiser leen te jéem a taxaw seen ay attentes. Mais tey dañu fi ñëwoon kese pour xam li ñu wax, mais fas yéene wu ñëw d'accord ci ñoom la ñuy wax, parce que nekkuñu fi benn, nekkuñu fi ngir taxaw ndaw ñi, nekkuñu fi ngir taxaw président Macky Sall.
Mu ngoog, mu nekkoon Birane Seck, responsable COJER fee ca diwaanu Thiénaba. Ci ndaje moomee la ñuy desandi ak honorable député Abdou Mbow. Ma jàpp ne woote boobee la taxoon a jóg moo di déglu ndaw ñi, rawatina nag jëm ci wàllu doxalin bi ak gën a taxawal seen coalition boobee di Benno Bokk Yaakaar ngir gën ko dooleel fii ci diwaanu Thiès. Ay kàddoom ñu teewlu ko ba tey ci micro Adiba.
Tey jii dañu gis ne assemblée générale bi nga xamante ni moo doon war a am ci ndaw ñi, damay wax rek ne du ndaw ñi ñoo convoqué assemblée générale. Assemblée générale bi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar doon ko def ak waa réew mi ca Grand Hôtel, le coordonnateur di Augustin Tine dafa ne woon dañu ñu désigner pour que ñu jàppale xale yi, pour ñu jéem a xool parti bi nan la ñu gën a mën a organiser woo. Looloo taxoon tey ñu woo leen ci permanence bi pour d'abord ñëw déglu leen. Xam nga koo xam ne da nga woote pour ñëw déglu, ñëwoo pour installer dara wala nga ñëw ne nangam laay def wala nangam laay def. Dañu ñëw d'abord woo leen pour déglu leen li nga xamante ne nii ñoom loolu lañ ñu wax nañu ñun kat jàpp nañ ne nii la ñu war a organiser woo, lii la ñu war a def, nangam la ñu war a def, parce que nag ndimbal na ca fekk loxol borom. Su fekkee ne da ngay dimbali ay nit pour que ñu organiser wu, jàpp naa ne loolu mooy da ngay ñëw déglu leen, ñu wax la la nga xamante ni loolu la ñu xalaat. Parce que nag suñu expérience bi ñu am ci wàllu jiite ndaw depuis bu ñu nekk PDS, nekkoon aussi premier coordonnateur COJER, jàpp naa ne war nañu mën a am xalaat lu mu ndaw ndaw pour jàppale ndaw ñi pour que ñu organiser wu. Parce que nag tey jii bu ñu waxalee dëgg rek mooy parti politique li koy doxal mooy ndaw ñi ak ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi. Loolu moo taxoon tey ñu ne nañu ñëw déglu leen, ñu wax ak ñoom. Maintenant nag daf ci am ñoo xamante ne ni, te loolu wax dëgg Yàlla mënuma leen ci blâmer, parce que xale ku xam xam ne dina am fugu, ku gis dina am yenn ñaxtu yu ñu mën a def, mais nag aussi ñàkk comprendre li nga xamante ni moo ñu yëkkati moo tax loolu. Parce que li nga xam ne moo am mooy ñëwuñu pour fal kenn, ñëwuñu pour teg benn bureau, parce que ñun suñu parti ni ñu organiser woo, ku ne xam na ne il faut que nga déglu nit ñi, ñu wax leen la nga xamante ne nii moom la ñu bëgg, parce que loolu aussi moom mooy démocratie. Donc ba ñu désigner, loolu taxoon ñu woo leen tey, ñu ñëw pour déglu li nga xamante ni noonu la ñu xalaate ne noonu la ñu war a mën a organiser.
Mu ngoog, ñu wax ci leneen mu ñeel nag wàllu kal ñu tuddee ko cousinance ci diggante séeréer joola wala séeréer ak tukkulóor. Lu nu mel nag bu ñu moytuwul dina nax saay suñu réew. La ko wundu moo dina ñàkk respecté suñu ay valeur, te it ñu bari boo leen ko waxee xëy na jamono ji ñu ci mer daanaka bay futt lool. Soxna Marème lii moo ñu wàccaloon ci mbedd Thiès yi, ñu teewlu ko.
Cousinage à plaisanterie, olof di ko wax kal, nekk na concept bu siiw ci sunu réew, muy tooñante rekk ci diggante ñaari xeet, ku ci nekk di xëcc buur jàppee keneen ki jaam. Waaye mu mel ni rekk aada boobu dafa xaw a nasax ci sunu réew. Bu ñu sukkandikoo ci Saliou Diop, nekk jàngalekat bu retraité, moom nee na aada boobu moo tax rekk sunu réew daldi am jàmm, kon dañ ko war a sàmm.
Li fi xew moo ñu xaw a tiital, parce que boo jëlee ci sant yi, ku ci mel ni Njaay ak Jóob, même bu ñu xamantewul, bu ñu gisantee rek commencé kaf, te loolu day rattaxal diggante ba nga xam ni lépp loo nar a def xalaat loolu rek da nga koy bàyyi. Boo gisee pël yi, bu ñu jàkkaarloo kenn ñu ne ko kii tëgg la, lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi, te kam ku la xam ne ni pël moo gën a naqari deret fii. Bon, sant yi boo jëlee Njaay, Jóob, Faal, Ñang, yooyu yëpp am na ci. Donc loolu dafa Dafa duggoon suñu aada ba nga xam ni lépp la yombal, lépp la yombal. Alors bi ñu demee nag ba mu commencé am ay xat-xat, ay xët-xët ak yooyu, alors ñëpp a tiit. Loolu moo ko indi quoi. Waaw, mais loolu lu baax la ci Sénégal.
Ci loolu nag mi ngi ñaawlu rek problème yi amoon ci fan yi ñu génn ci diggante ñaari xeet. Baba Ba moom itam mu daldi rek fekk ci Saliou Diop ci ay kàddoom, nee na ñàkk yax bi ndaw yi am moo waral ñu perte sunu aada.
Affaire la boo xam ne nag li ko fi bëgg a jële yëpp du dara lu dul ñàkk yar rek. Nit ñi ci boppam, muy génération bu bees bi ci boppam, dañoo amatul yar, amatuñu yëg-yëg ci kenn, yëguñu kenn, faalewuñu kenn, ba nga xam ni yooyu ñu bëgg ko fay jële. Bo ñun nag toujours li ñuy ñaan mooy yooyu daal continuer, ñu bàyyi ko fi mu mel ni mu meloon, ndax jàmm la doon andi ci réew mi, sécurité la doon andi ci diggante xeet yi. Fépp fa mosaan a dem nga sant ba ki sant Jàll wala ay kan Jaxate, yooyu yëpp da ngay am jàmm. Kon boog jàmm daal la ñu gisoon ci yooyu.
Ci loolu nag kilifa yooyu ñu ngi ñaax jàngalekat yi rekk ci ñu xamal ndaw ñi sunu aada balaa ñuy wàcc seen ànd.
Mu ngoog, ñu wax ci leneen mu ñeel passage à niveau yi, muy jéggi yi ginnaaw bu train bi di jàll. Lu mel nag mun a andi ay jéeye ginnaaw bi nga xam ne nag ñu bari ci borom woto yi wala borom jakarta yi dañuy njëkkanteeg train yi, te loolee mun na andi jéeye yoo xam ne daanaka musiba lay jur. Ka yëkkati kàddu gi le moo di Arona Mangane, di ancien cheminot. Kàddoom soxna Fatou Fall la ko dénk, ñu teewlu ko.
Passage à niveau bi léegi dañ ko électrifié. Léegi buñ ko bu saxaar di ñëw, dañu aviser gardien barrière bi comme quoi saxaar mi ngi ñëw, soit jóge na Lam-Lam wala jóge na gaaru Thiès. Buñ ko waxee moom, bu gisee saxaar gi, automatiquement day activer sonnerie bi. Bu ko activer, sonnerie bi day sonner, en même temps day am feu rouge pour signaler kii que xam nga feu rouge foo gis xamal ne c'est un danger. Donc day activer sonnerie bi, activer feu rouge bi. Mais n'empêche, avec tout ça, automobiliste ak jakarta yi du ñu taxaw, dañuy continuer di dem comme dara amul. Or que saxaar gi day ñëw ba tiim leen, nga gis ñuy dem di ñëw, dem di ñëw, te kooku ça peut être très dangereux. Même bu saxaar gi day jàll, dañuy yéeg ba ci kaw raay bi, même pas à 5 mètres du train, taxaw di xaar saxaar gi jàll pour ñu gaawantu dem. Bu amoon dara ma ñoom ñëpp lay ça va être catastrophique, musiba day am. Mais ñoom calculer wuñ yooyu yëpp. Même bu circulation amoon, saxaar mën nay dugg, beneen saxaar di génn. Saxaar moom bu dee waree ñëw rek, même bu ñëwul, da nga war a taxaw après, avant raay bi nga xool, bu dara ñëwul nga jàll. Mais fii vraiment ñun ñi toog fii toujours dañuy tiit sax. Xale yi nu leen neex la ñuy jàlle, jakarta yi nu leen neex la ñuy jàlle, oto yi doon la ñuy def.
Parce que buy train bi di ñëw, boo taxawee, circulation bu bëri bi, am ñoo xam ne mën nañ koy tenir, am ñoo xam ne mënuñ ko tenir. Parce que circulation bu bëree, sama genre gi da ngay dem ba si biir, da ngay jaxase. Waaw, mën nga def fii léegoo-léeg, mën nga mbëkk, mën nga def loolu. Moo tax buy ñëw obligatoirement ñu njëkkante pour moom génn wala am circulation bi di gën a bëri quoi. Pour loolu. Amul benn sécurité, mais xam nga loo gis lu nekk rek, parce que instant bi miin nañ ko, xam nga ay comprendre nañu. Fan yee passé rek man sax def naa ko, te ma doon njëkk train bi am kuy génn, waaw, ma dajeeg moom quoi.
Gis nga nit ñi jalonné ci kaw raay bi, bu saxaar doon ñëw aussi nii la ñuy continuer. Donc vraiment li ñuy ñaan nit ñi daal mooy ku jéem a respecter comme ni ñuy respecter code de la route, ñu respecter ko.
Mu ngoog, ñu tàbbi ci xibaar yi ñeel biir réew mi, wax nag ci installation chef d'état-major des armées. Ni ki démb lañ ko daal di teg ci bopp boobee. Jàngat yi dañ ci ànd ak soxna Fatou Fall.
Ñu tàmbali xibaaru biir réew mi, wax nag ci Cheikh Wade mi ñu installé ni ki démb ci fonction chef d'état-major général des armées ci teewaayu ministre des forces armées Sidiki Kaba. Moom nag mi ngi wuutu ci poste boobee kii di général Birame Diop. Ñu wax ci leneen, muy accident bi ñu nemmeeku ca Linguère ba ñaari nit ñàkk ci seen bakkan, 13 jël ci.
Ay gaañu gaañu yu metti. Néew yi nag ñoo ngi leen yóbbu ca morgue bu l'hôpital Magatte Lô. Ñi ci jëlee ay gaañu gaañu nag rawale nañu leen ca service d'urgence. Gendarmerie yi daal nañ si ubbi ab l'enquête. Ñu jeexale xibaaru biir réew mi ak jëwriñ ju ñu dénk wàllum tourisme ak transport aérien daal di nay nemmeeku ab roppalaan bu naaw ci sunu espace aérien national foofee ca Ziguinchor. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué ministériel bi le, roppalaan bi daal dinañu koy immobiliser, ubbi ci ab enquête ci mbir moomu le.
Mu ngoog, sant ko, gërëm ko, soxna Fatou Fall mi ñu doon jukkil xibaar yi ñeel biir réew mi. Noonu la ñuy tàbbee ci xibaar yi ñeel biti réew. Wax foofee ca Taïwan, lu tollook 41 ñàkk seen bakkan, 60 ci ay doomu aadama jële ci ay gaañu gaañu ginnaaw bi nga xam ne terrain bi dafa wàcc yoonam. Leeral yi dañ ciy ànd ak Ramatoulaye Cissé.
Ñu tàmbale xibaaru bitim réew yi ak njiitum réew bu Niger bu bees bi di Mohamed Bazoum. Tabb nañ ko tey ci aljuma ji. Ñu jàpp ne sax wote yooyee nga xam ne moo ko gañe woon, ña nekk ca kujjee ga ànduñ ca woon. Ci guddi talaata jàpp àllarba, ña fare ca nguur ga xamle woon nañ ne bëggoon nañ def coup d'état ngir nërmeel nguur ga. Président bii di Mohamed Bazoum, lu bari moo ngi koy xaar ca bopp réew ma. Ca réewum Taïwan, accident bu metti moo fa amoon ci aljuma ji. Lu tolloog 41 ñàkk nañ fa seen bakkan, lu ëpp 60 nit daldi fa am ay gaañu gaañu yu metti. Accident boobu lu ko waral mooy benn oto ndiiraan moom de moo daldi mbëkkante ak saxaar bi. Ñu jàpp ne nag guleet accident bu mettee nii am ca réewum Taïwan. Ca Birmanie, ginnaaw 2 weer a ngi nii ñu amal fa ab coup d'état, l'armée ba daal dina faat lu tolloog 540 ci ay doomu aadama. Loolu tax na ba ci talaata gi ay groupe rebelle daal di ànd ak population ba ngir xeex ak soldat yooyee. Ba tax na sax yenn ci ay groupe rebelle daal dinañ songu ay base militaire yi nekk ci dëkk yi di Karen ak Kachin. Ci noonee la armée bi daal di def bombardement jëmale ko ci askan wa. Loolee lañ leen indiloon ci seen xibaaru bitim réew.
Sant ko, gërëm ko, Ramatoulaye Cissé mi ñu doon jukkil xibaar yi ñeel biti réew. Li wàllu tàggat yaram, ñu ànd seeg Ndeye Coumba Fall.
Ñu tàmbali xibaar yi ñeel tàggat yaram, wax nag ci championnat Sénégal, Dakar SC Africa Promo Foot ak taxawaay bu am solo bi ñu am ci championnat bi fii ci Thiès. Génération Foot moo daal di éliminer CNEPS Excellence. US Ouakam moom ak Port de Dakar ñoo gën a am position bu baax ci classement championnat bi. Ñëw nag ci Coupe d'Afrique des Nations mi fas yéene door 9 fan ci weeru janvier jàpp 6 fan ci weeru février ci atub 2022, bu ñu sukkandikoo ci Confédération africaine de football mi ñuy xamal ni sax tirage au sort bi ñu ngi ko jàpp ci 25 ci weeru juin ci atub 2021. Ñu jeexalee xibaar tàggat yaram yi ci naqar ak tiis ginnaaw wàccub liggéey Alassane Dia mi nekkoon directeur technique bu Teungueth FC. Moom nag mi ngi wàcc liggéey ci aljuma ji foofe ca Bambilor ginnaaw feebar bu yàgg bu ko tëraloon. Laata ñu koy tagg ci poste directeur technique ci Teungueth FC, dem ci Yàlla si jot na tàggat ay club yu nekk ci réew mi, bokk na ci sax AS Pikine mi gagné woon championnat Sénégal ci atub 2014. Lii lañ leen indiloon ci xibaar yi ñeel tàggat yaram, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Sant ak ngërëm Ndeye Coumba Fall mi ñu doon jukkil xibaar yi ñeel tàggat yaram. Di si yéenekaay yi, mbokk yi, mooy ndar képp yi li xibaar. Roqiya Mbeng lañu ci àndal.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ci xibaaru yéenekaay yi tey ci suba nag. Ñu dem ci Le Soleil, fekk fa yëg lépp 136 milliards ak lu teg yoo nga xamante ni ñu ngi ko war a jagleel lu jëm ci wàllu gaz gi. Mu mel ni projet boobu nga xamante ni ñu ngi ko teg fii ci Sénégal war nañ ko mën a baral ngir it taxawal ab signature boo xamante ne def nañ ko ni ki démb ca Ndakaaru. Mu di benn contrat ngir suqali wàllu taxawaay wi nga xamante ni war nañ ko amee ay Koppar ngir it mën a jublu ci liggéey bi ci lu jëm ci wàllu West African Energy Corporation ak it African Finance Corporation. Mu mel ne ñooñee ñëpp war nañu ànd ngir def luy suqali wàllug liggéey bi nga xamante ne ab saytum njàng la ci wàllug technique ak finance, ngir daal di jeexal li nga xamante ne rek moo di wàllu koppar yi war a dugg ci projet boobu. Mu mel ni La Tribune tey jii nag mi ngi waxtaan ci ba tey dàq gi ñu dàq local yi. Mu mel ni rek l'opposition bi d'accordul dara ci li nga xamante ni moom lañ ko def, di wax ne nag société civile bi jamono ji taxaw na ngir jubóole ñaari wàll yi. Ñu daal di des ci La Tribune mi yëgle ne am na ay décision yu am solo yoo nga xamante ni ñii di apéris yi jël nañ ko ngir daal di porter plainte kii di Moussa Sow. Nee nañ nag moom dafa bokk ci nekkoon ay complices yoo xamante ne ñoo tax ñu dóor ay doomu aadama yu fekke woon manifester yi nga xamante ne woote woon nañ ko ngir wane ne d'accord ñoo Moussa Sow ci ay doxalinam. Mu mel ni loolu it ñi ngi ko koy toppee, ndax fii wekki ay waxtu sax ñi ngi xaarandi leader bu Convergence des jeunes républicains boobu ni Moussa Sow mu daal di wuy ji ñii di waa gendarmerie. Ñu daal di seeti Les Échos. Ñoom nag tey jii ñi ngi wax ci ba tey wàllu élection yi nga xamante ne dañ ko dàqandi. Mu mel ni FNR moom fi mu ne nii nee na waxtaan bi sax da koy daal di dakkal. Pouvoir bi moom fi mu nekk nii nag nee nañu ñi ngi rek fa ñu taxawoon. Mu mel ni nag am na ay mbir yoo nga xamante ne jar naa joyanti balaa ñuy wax ci wàllug taxawal niki janvier 2022 wàllug local yi. Ñu daal di seeti li nga xamante ne rek moo di waa Kolda. Mel ni ki nga xamante ne moo fa doon woote ne yonent la, moom nag jamono ji lu bees amaat na ci ay mbiram, ndax foofee ca L'Observateur ci page 7 ba, bu ñu fa demee danañ fa fekk jigéen ñi nga xamante ne jàppoon nañ leen, def leen ñenn ñi ay jabar, ñeneen ñi ci des ñu leen daan def ay ñaawteef, te du woon kenn ku dul kookee nga xamante ne da doon woote yonent. Mu mel ni rek foofee jigéen ñooñee noyyi waat nañ bu baax a baax, ndax it am na benn ONG bu leen doon jàppale, tuddee seen bopp Joie des orphelins, ak it seetaat ba xam seen wàllu xel ndax amul dara lu leen naqare jamono ji. Mu mel ni am na ci ñeent ñu jigéen ak juróom benni góor yoo nga xamante ne delluwaat nañu ci seeni njaboot. Ñu daal di jàll ci Vox Pop. Foofu nag président bu ASRED mi ngi nangu ne ci prison yi fi mu ne nii la fa xew doy na waar. Moom nag am na benn bataaxal boo xam ne moom la bind ci page 5 bu journal bi di Vox Pop, di xamal ne ma ngi ko jagleel président de la République pour wax ko jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund ci biir prison yi. Ñu daal di dem seeti Le Quotidien. Le Quotidien foofu nag FNR moom itamit nangootul waxtaan, mu koy leeral di wax ne nag xuloo dëgg am na si digganteem ak ñàkk déggoo ak li nga xamante ni moo di date yi ñu jàpp ngir local yi am. Mu mel ni l'opposition bi fi mu ne nii nee na sax moom dafay daal di yemale li nga xamante ni moom la ñu xalaatoon, maanaam dugg ci biir participation am mu def ko, fas yéeneetu koo def. Waaye assemblée fi mu nekk nii fas yéene na leeral lépp ni ki tey jii. Ñu jeexalee ak Stade, ndax éliminatoire mondial 2022 yi, kii di Aliou Cissé fi mu ne nii mën nañ ne ci sursis la ne, ndax it am na juróom benn match yoo nga xamante ne faaw mu leeral ñi nga xamante ne ñoo di waa Sénégal ne mérité na taxawaayu coach giñ ko jox. Waaye Togo ak Congo gi ñi nga xamante ne war nañ dajeek ñoom ci weeru juin, ak it ñaari confrontation yi nga xamante ne war na am diggante Namibie septembre, ak it war a yeesalaat suñu taxawaay suñu digganteeg Togo ak Congo. Mu mel ni loolu octobre lay am. Benn question rek moo samp ci laaj bi nga xamante ni waa Stade ñoo ko def, di wax ne ndax dañoo war a yokk ñoo nga xamante ne ñun dañoo war a dooleel Aliou Cissé ci biir staff bi. Loolu yi moo di laaj bi. Ñu leen di ñaanal kenn dalu jàmm.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii moo fi gënoon a fës ci xibaar. Jaajëfal leen ci ànd beeg seen programme bu télévision Prestige TV. Moussa Mbaye mu nekkoon ci wàllu xarale gi, ci wàllu réalisation bi ngeen àndoon seeg Mamadou Ndione, lëkk woon nag Rokhaya Mbeng. Jaajëfal leen, ñaanal leen bon week-end, incha Allah. Jërë ngeen jëf.